Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Première dame, première dame, première dame. Xaaral ma bind. Première dame, première dame, première dame. Madame Absa Faye. Jamono guñ toll nii mën nañu moom première dame di madame Absa Faye. Comme ñu ñaar première dame la ñu am, ku ci taxaw rek yaay première. Bu deuxième bi taxawee ñu ne deuxième mooy première, bu première bi taxawee ñu ne première mooy, bu première bi taxawee ñu ne ko première yaay première. Entre Marie Khone Faye ak ki nga xam moo di première dame di Absa Faye. Waaye macha Allah, gis nañu jamono guñ toll nii Sénégal ñu ngi ci ak màggal ki nga xam ni moo di juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu gën ko xamee ci gàmm. Ñëpp ñi nga xam ni dem nañ fu ko waay mën a defee, Tiwaawoon, Kaolack, Ñaseen, Jaamal, Touba, fépp fu ko waay mën a defee ci 46 départements yi fu mu mënta doon, ñu ngi ñaan Yàlla nga dem ci bismillahi rahmaani rahim, ñibbi siwaat ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax sëñ Cheikh daan wax mu ne amaana ni nga xam ne ñoo di ab ay naar mën nañu gën maamu démb, waaye maamu tey moom gën lewuñu ko. Xëy na wax bu xóot la amaana, macha Allah. Ndax gis nañu suñu mag ñi liggéey nañ liggéey bu xam ni liggéey bu am solo la ci réew mi di Sénégal, à travers partout dans le monde ñu xam leen ci seen xasida ay points mi nga xam bind nañ ko def ko dara jëlee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam moo tax ñu bind ñu, moo tax lu bind ko, lu moo tax lu am ci yaa ngi ko amee ci barke kéem kataram ba ay xale ci biti ay Sénégal lan Alxuraan jokko njël. Ñu ngi leen ci remercier, di leen ci sant bu baax a baax. Foofu nag war nañ cee gën a kiiwaat bu baax, xool niñ ci ni Sénégal moom wax dëgg fa macha Allah. Waaye dafa am benn mbir bi nga xam ni daanaka mën naa ne fa laay dikki daal di waxee, muy première dame di Absa Faye. Moom nag daanaka gis nañu dafa def polémique, mën nañ ni sax dee ko mu falu ñu falu ba léegi ay temps xamuñu leen woon, ndax ñu ko la gaa yi xamoon Diomaye diñ joxoñ Sonko. Ci loolu mën nañ ne ñaari soxna Sonko yi sax bañ leen xamee ci jamono bi nga xam ni barkele nañ këru kii di Sonko lañ ko doo xam, muy Macky Sall mu ko defee wala boog ministre bu fa nekkoon di defee ko. Laay ci meeting de clôture bi amoon suma jumul Mbuur, ci la Ousmane Sonko woo ñaari soxna président daal di yëkkati seen loxo xamle si askan bi président ñaari soxna la am, moo nekk ñii bientôt ñoo war a nekk seeni première dame. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, salaam, sutura, barke ak ndam. Damay def analyse mais dama bëgg tuuti ñu deltu ginnaaw. Mooy Sénégal dañu xamoon ne képp ku fi daan nekk première dame bu nekk di nga am benn institution boo taxawee, yaa xam ne loo ko mënta tuddee, yaa xam loo ko mënta tuddee, di nga ko taxaw ngir def sa yenn activité. Non seulement faluñu première dame yi, ñun président lañu fal, mais ñëpp d'accord nañu góor bu réussir bu nekk mën nañ ne ab jigéen gu baax moo nekk ci ginnaawam di ko dooleel ak di ko jàppale. Te lépp man damay wax mu ne c'est rare góor réussir te dégluwul jigéen, ndax jigéen Yàlla moo la may xel bu ñaw. Voilà, tey jii bu ñu seetloo ci ginnaaw dañ daan gis première dame yi daan ñëpp dinañ am benn mbir boo xam ne dañu koy tuddee ñu yor ay bànqaas di ci def lu ci ñu ci war def. Waaye ci bànqaas boobu sax mën nañu bu Marème Faye Sall bi war nañu ci indi leeral bu baax a baax, ndax yàggul dara ñu tas ko après doogay jóge réew mi. Waaye ci loolu dañuy gis ni ba léegi ñu bëri daan ne Sénégal première dame yi dañu war a génne seen loxo, ndax ñoom faluñu leen président, seen jëkkër la ñu fal di seen borom kër yi. Te loolu ñëpp xam nañ mënul nekk, ndax dans la norme c'est normal ñuy def ñuy jàppale seen jëkkër ci yenn activité politique yi ñuy def. Waaye ba léegi ci ginnaaw dafa amoon parti bi ñuy wax Pastef les Patriotes, am lu ñuy waxoon askan bi nekkat soo leen ñu falee folklore yi ñuy gis dina deñ, soo leen ñu falee lépp loo xam ne xumbaay la ak mumbaay la dinañ ko fexe te amul benn important dañ ko fexe dina ci réew mi. Boo leen ñu falee, boo leen ñu falee, boo leen ñu falee, Yàlla def sutura ñu fal leen, ñi ñëw def seen kéemtalaay kàttan nag ba lu bëri mu ngi wàññeeku, ba sax ñu bëri naa réew mi doxul, ñenn ñi ni réew mi dafa jomaay. Waaye nag lu ci mënta am ba am defar booy mënta defar faaw mu saf nga yëg ko, environnement bi yëg ko, xëy na amaana. Waaye nag dañu gis ni Foofu ci Tiwaawan, ay ñenn ñi nga xam ne dañuy sol ay t-shirt gàmm di souhaiter gàmm gi, waaye tamit di souhaiter tamit ki nga xam moo di première dame mi nga xam moom mën nañ ni actuellement mooy def ay activité foofu di Absa Faye. Ñenn ñi nag dañ kaa mettilu, nakarlu ko, daan ne du yoon en tant que première dame moom muy dem di def ay activités yu ni mel ci gàmm, di fësal ba sol ba nit ñi di sol ay t-shirt di ko wane. Loolu dafa xumbaay boobu daf ko war a maytu, daf ko war a daw bu baax a baax. Man nag ku nekk sa xalaat Sénégal, ku nekk sa gis-gis, damaa jàpp ni am na droit def loolu, dara nekku ci. Xëy na nag war na mën a maytu bu baax a baax moom, mais nag ba léegi dama indi li tax ma wax am na droit, après ma indi maytu yi, parce que bu ñu seetloo am na droit mooy guddi tey bii ñun ñëpp ko bokk, dafay dindi casquette première dame teg ko nële. Non seulement bu ko neexee mu sol casquette première dame sax, waaye kuréel bu nekk, waañ bi nekk, boo demee ci organisation yi muy Tiwaawan, gàmm, màggal, fépp foo mënta dem da ngay gis askan boobu di sol ay t-shirt, ñii di sol ay mbubu nduróowaale, ñii di sol, ñii di sol, ñu ne kat ñi ñooy kuréelu sàngam, ñii ñooy kuréelu sàngam, ñii ñooy kuréelu sàngam. Ana lan moo tax ñun ñu mën ko nangul kuréel yooyu di ay daayira wala di ay association wala di ay lu mënta doon, te mënuñu ko nangul accepter ki nga xam moo di première dame? Lan moo tax? Loolu dafa nekk mbir bi nga xam man daf maa yéem. Lan moo tax sénégalais di méttilu première dame lu mu demee Tiwaawan di joxe wala di def dara ba pare ñu koy méttilu ndax mbubb mu sol wala affaire ça? Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dafa métti. Tey ji ba solo ak marinière am, tey baasam comme ni mu ko defee nii ak image am rafet bi, ñi mu àndal sol leneen, problème dafay am. Mais seetlu leen ñi nga xam ñoo ne ci béréb bi di liggéey pour di servir as ñi nga fa xam ñooy pèlerins yi fa war a ñëw. Léegi lan la ñu war a sol ci moment bi nga xam dafa tàng, moment bi nga xam ni métti na, moment bi nga xam ni doy na waar? Lan la ñu war a sol? Ay grand boubou lan la ñu war a sol? Ah, mais sol nañu ay locos yu simple, t-shirt yu simple. Loolu bu ñu ci tegee sama gis-gis lii, man pour man amul benn problème, parce que lépp rek macha Allah. Tey kat ñu ne première dame kat moo def lii, moo def lii, loolu lu baax la, parce que ñoom ñaar lañ. Boo leen seetloo, président buy dem tukki, par exemple yóbbu kii, par exemple yóbbu kaa, bu fekkee ci biir réew mi la activité yi war a am, par exemple kee mooy dem, par exemple kee mooy dem, ñu koy ay loo lenn kay la war a moytu mooy gis nañu bépp dee ko mu falu ba léegi, ñoom ñu falu ba léegi, à chaque fois que moom la ñuy wax Absa Faye, Absa Faye, Absa Faye moo dem Touba yóbbu rakkam wala magam, Absa Faye, Absa Faye, Absa Faye. Loolu war na ko mën a moytu. Bu fekkee dafa am ak nawleem bi mu nekkal ci kër gi, ñu bokk seen borom kër di ci jaamu Yàlla, war naa mun a moytu bu baax a baax ne kat ñoom ñaar ñuy waxtaan di xool naka la ñu mun def ba trouver terrain d'entente ba lu bëri ñu koy ànd di ko liggéeyal ngir dimbale seen jëkkër te bañ a xalab, bañ a yàqal seen jëkkër. Ndax seen borom kër dafa am lu mu porté woon ci at yu yees yu weesu bañ tëj ko ci li nga xam ni noonu la ñu war a mën a doxee ñoom. Kon nag tey jii bu dikkee ba toll ci pouvoir bi, war naa mën a moytu bu baax a baax a baax a baax. Kat dafa am lu ñuy wax protocole. Man kat non seulement balaa protocole sax di addu wala lu mel, dinaa def le tout ba góorgóorlu ba sama borom kër kenn du ko xalab mukk muy jógee ci man wala muy jógee ci ñun. Loolu moom war na ko mën a moytu bu baax a baax, ndax gis nañu depuis que mu falu ba léegi, ñoom ñu falu ba léegi, rarement la ñuy dégg ñuy Marie Khone Faye. Amaana boo jëloon sa ñaari photo sax taf ko ci internet bi, ñi ci ëpp dañuy wax, dañuy addu ak di wax ci côté bi nga xam ne mooy côté négatif, di ko dimbale ci kii, di tagg kii, te loolu moom war na ko mën a moytu bu baax a baax. Ndax amaana xëy na nag Sénégal dafa am loo xam dafay am muy wujje. Xëy na macha Allah damay ragal ni wujje moo ko xaw a sonal ba li am nii am nii, mais man bëri waa na activités yu bëri yoo xam ne man gisuma ci benn problème. Benn problème rek laa gisoon mu amoon, mu xawoon ma nag métti tuuti, mooy ba muy dem Touba ànd ak sëram bi mu àndaloon, te ñëpp sëram bi xamoon nañ ni jabaru soxna kenn la woon ci ministre président Macky Sall yi, yemu ca, waaye dafa taxoon publiquement ne man damay politique, dama pare pour jàppale sama jëkkër, assumé ko, te gisuñu benn yoon fu mu renoncé waatee ne bàyyi naa politique. Kooku kon d'après moom ba muy dem warul ànd ak moom, mais xëy na bu demee bañ ànd ak moom, amaana kon protocole président Macky Sall gis président autant pour moi Diomaye yàq nañ dara nekku ci, ñu bàyyi ko. Waaye li ci mënta am ba am daal, moom war na mën a dimbali bu baax a baax ki nga xam moo di borom këram, dimbali ko dimbali boo xam ni amaana activités yi ñuy def, bu moom bu fekkee moo war a dem mu dem, su fekkee keneen ki moo war a dem di Marie Khone mu dem mu dem. Waaye li ci mënta am, war nañ moom war na mën a dimbali jëkkëram bu baax a baax ba rumeur ak coow yi nga xam ne saa su ne dañuy gis mu saa su ne duñ ko teg mu ci ndodd Marie Khone Faye, waaye ñu koy teg ci ndoddam moom, mu def ci kéemtalaay kàttan maytu lool, maytukun lool, te gën a xëccaat ci boppam, gën a organiser waat ci boppam, gën a xëccaat ci boppam ne moom première dame la, imposer ko boppam ci bépp anam nag.
Su ko defee dina mën a baax trop, parce que boo xoolee ñoom ñaar ñii seen posture sax nuroowuñ. Loolu nag c'est possible, voilà. Mais war na mën a gën a bàyyiwaat xel boppam bu baax a baax ni li ma nit ñi di xaare ak di ma fa seen du ñu fekk set, du ñu fekk mukk. Waaye nag sama nawle bi ma nekkal ci kër gi, ah, fu ñu toog ci internet ñu ngi koy tagg ak di ko wax lu baax, man dinaa góorgóorlu ba mel ni moom ci moom, roy ci moom, dawu ci moom. Ndax ñu bëri xam nañ dañuy wax ne à chaque fois que ni nit ki boo ñëwee ci say kër sëy si fa nekk ñaareel wala ñetteel, da ngay topp ci awa bi. Xëy nag réalité yi Sénégal am na ci kër yi ak ñàkk jubóo ak mënu ci ñàkk, mais daal war na mën a gën a maytuwaat boppam bu baax a baax, xool nu muy doxalee. Mais kantaan ak moom li muy wàññam wala boog li muy distribuer ci Tiwaawan wala fu mu ko mën defee, ay askanam ñu mu àndal ñoo sol t-shirt lii bind ci ginnaaw mari ab sa fay wala yu ni mel. Man loolu gisuma ci benn problème, parce que Tiwaawan boo demee kuréel bu nekk am na fa. Ñi nga xam ne tey ji man su ma tey ji su ma demoon Tiwaawan wala ma dem Touba wala ma dem fenn ak màggal jot wala gàmmu jot, ma jël benn dara joxe ko foofu. Déwén am na nu muy demee, su ma commencé am mbooloo rek defar naa ay t-shirt. Su ma defarul t-shirt sax, askan ñi nga xam ñoom laa àndal ñoo may imposé wala ñoo may proposé ne da baax ndax doo defar ay t-shirt, parce que dafay am benn visibilité. Te première dame ñëpp xam nañu borom këram day politique, kon kooku soxla na benn visibilité boo xam ni ah dañ ko war a publier. Amul benn première dame boo xam ni yaa ngi def yenn activité te bëggoo activité yi nga def di activité politique ñu fësal ko bu baax a baax, amul. Ndax lan? Yaa ngi da nga koy bëgg a def pour nga mën a marquer sa benn point boo xam ni ah lii kat ñëpp nañ gën a joxaat sa bopp, joxaat bopp ki nga xam ne sa borom kër, loolu rek lañ ci jublu. Waaye nag xëy na amaana war na mën a moytu bu baax a baax, waaye nag man gii gisuma ci benn problème. Loolu moom dama kaa kii quoi, gisuma ci benn problème. Xëy na nag war na mën a moytu bu baax a baax, ndax boobu ba léegi ñu ngi koy naan yow la, yow la, yow, ñu ngi koy xalab ak di ko wax yenn yi, mu gën a xoolaat nu mu defaraatee toogaayam, gën a defaraat boppam. À part loolu gisuma ci benn problème. Te yokk ñot naa ne sax moom ñoom dinañ am ay conseils yoo xam ne dinañ ñooñu ëpp xel foofu gën ñoo kii, dinañ leen di conseil, di leen dimbali. Waaye tamit nag gën a moytuwaat ci askan bi nekk ak jamono gu nekk nga xam ni seeni noon ñoo ëpp foofu seeni li nga xam ni mooy di seen ay àndandoo. Loolu dinañ ci war nañ ci ñoom mën a gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, incha allah. Loolu daal la ñu indiloon ci jàngal bi nga xam def nañ ko, di ñaan Yàlla gàmm gi yaay dem ci jàmm ak salaam, ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam, parce que loolu kat dina nekk ak loo xam ni lu am solo la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.